Zéro moteur, ça tourne, action.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte ak kontaante jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi nag, tey ñu ngi fii ci kër Adja Ngoy Mbaye. Ku ko xam xam ko mu bokk ak Amadou Mbaye Garmi lépp. Gis ngeen fan yi yëpp tuuma yi nga xam ne yëkkati nañ ko teg ko ci kaw Amadou Mbaye Garmi. Moom nag muy rakkam, bokk ak moom day ak baay, muy wax ci kàddu Amadou Mbaye, di wax ci kàddu famille bi. Moom la ñu ñëw tey jël si ko, bëgg mu amal ñu ay leeral ci vidéo bi ñu gis ak tuuma yi ñu gis teg ko ci kaw Amadou Mbaye Garmi. Adja, ñi ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokk yi lay seetaan.
Di sant Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad, sangu-sang yi, sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax ne jërë ngeen jëf, def ngeen lu rafet, kontaan nañu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, parce que jullit li mooy mbokkam, su ko amee mooy mbokkam, su ko amul loolu mooy li nga xam ne mooy mbokkam. Macha Allah, tooñ nañ nag asgor, tooñ nañ ku baax, tooñ nañ ku yiw, tooñ nañ ku yor ndeyam, yor baayam ba ñu dem àjjana. Ñi fi des ñu téye leen. Garmi sama mag la, mais sama baay la, moom lañ ma bàyyi la, loolu la Yàlla dogal. Ñu bokk seex, bokk Rama Jaañ, bokk ajaratu Nday Mbay. Mu taaw lu tudde ma, takk jabar may ma njukkee, tubaarkàlla macha Allah, mu màgg mu may ma, ma may sama rak. Kon kooku defe naa daraam génnu ma. Jëmb ji nag ma leen di bëgg a wan, tàngal na xolu mboolem ko sant Mbay. Jëmb ji tàngal na xolu ñépp, ñépp la tàngal seen xol. Tooñ as gor soo xamante ni jàpp la xam, julli la xam, jom la xam, fulla la xam, fayda la xam, ñaq tedd rekk la xam di ko jariñoo. Taalibe Sëñ Abdu Xaadir bi, sama mag ju baax ji nga xam ne mbay gale maa mbay jojoog masira biram penn màggan mbaay gale mi ci nguy maar mbañ waale ngoone yaasin ma ca Congo, ma sata gi le maa fay ngaay, xureja gi le maa fay ngaay, yaat ma gi le maa fay ngaay, maa fay ngaay xaju damel bi ci pargoof mu di mbule mbule di buur. Tuuma nag kenn sañu koo bañ, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nu gën, gën nu ndey, gën nu baay. Waaye nag bii moom dafa ñaaw daal. Maanaam boo bëggee sax am buzz, ndax man nitu média laa, maa ngi yéen a ciy daje. Maa ngi nuyu waa 7TV bu baax ga ma nekk, tubaarkàlla macha Allah, télévision bu mag boobu, maa ngi leen di ziyaara. Waaye daal bisu tey bii bu ngeen gisee ñu woo leen, Garmi du wax, kilifa la, pour lan muy wax? Du leen sax wuyu. Maodo du wax, du leen sax wuyu. Waaye sunu baay bii nga xam ne amuñu lu dul moom, ngeen jël tuuma ju miti ji teg ko ko. Ah, yàlla na Yàlla leeral de. Waaye xale bu góor bii lii mu wax du dëgg. Garmi mu nga këram, te foog naa ñu ngi ban heure? Ñu ngi ci 22 heures. Jàpp leen TFM, bu ngeen jàppee TFM di ngeen ko fa gis direct. Foog naa ko ñu téye mbaa ñu arrêté la, doo nekk TFM. Waa ji nag moom laal na laalaake, ndax dëkk bii waaw, ndax li mu xëy wax ko, wax ko biig ci guddi, ñu xëy suba yenn wuñ ci jàmm, yenn wuñ ci salaam, wax ju ñaaw ji mu ko waxal ci ab jullit. Di nee na am na le motif, dinañ ko topp ci justice ba mu génne ko. Loolu moom day génn. Vidéo bi mu ne tamit am na, moom dina ko génne mbaa dañ koy tëj à vie, parce que nag du ñu n'importe qui boo xamante ni dañ ñuy jàpp rek for ñu. Léeg-léeg sax ma waxee noo xamante ni warul, parce que ñun ci yar lañ ñu yar, ci teggin lañ ñu yar, ñuy ay géwél ba pare nag nekk ñu am sutura. Garmi di nit ku baax, ragal maa may jooju ak a ragal lu ñaaw du mbiram, lu ñaaw du waxam. Bañ na ko ba bu déggee lu ñaaw mbaa muy seetaan lu mitti sax ci télé, danaan fay leen ko, jël nga gannaayam tëdd dëpp mbaa mu wane ginnaaw. Ku bañe lu bon noonu ne nag ci dëkk bi, tubaarkàlla macha Allah, nekk RFM, tubaarkàlla, jaar na Oxygène gi nga xam ne fi la yëf yi xewe, ndax nee nañ waa ji fa la ne. Xanaa moom laajtewu ko, na ko laaj Lamine Thiam Dogo, mooy seexu Garmi. Oto bi mu njëkk a jënd booba ñuy ay tout tànk te amuñu, mook Lamine Thiam Dogo ñoo cotiser jënd ko ci am jom. Lamine Naar Diop ma ca àjjana def leen ay communicateur traditionnel, woo Garmi ba mu ñëw, Mu woo Lamine Thiam Dogo ni ko ànd leen, yéen ñaar ñi mën ngeen a ànd. Oto bi mu njëkk a dawal mook Lamine Thiam a ko bokk cotiser ko. Boo demee kër Lamine Thiam Dogo fekk fa Garmi, boo demee kër Garmi fekk fa Lamine Thiam Dogo. Ci télé bii di Oxygène, ñoom fa la ñu dooree woon. Kon yow boo yoree sa wax ju ñaaw te wax ju bon dëggul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Man ci média bii laay liggéey, mais wallaay si di sax xàmmeew ma leen, parce que doxuma ci. Ñun doxuñu ci lu ñaaw, doxuñu ci lu bon. Tey am fa am wax yoo xam ne day yëngal famille, day yëngal askan, day yëngal xol. Waaye nag ba mu des suñu famille bi, ndax bi wax ji amee ñun ñëpp ay ree la ñu def nag, yëngaluñ de, ay ree la ñu def. Waa xam nga lu tax? Boo fekkee koo xamante ni nii du bëgg suukar, du bëgg suukar de, nga fekk ko ne dañ koo rey ci saako bëgg suukar, tooñ nga ko. Waaye bëgg suukar boo ko fekkee ci saako suukar, boo ko ca rayee, waa mais wàcc nga. Waaye moom fam ko jubalee dafa bokkul foofa. Moom lislaama ko ñor, joma ko ñor ak fulla ak fayda. Mboolem ku ne ci réew mi tey suñu téléphone yaa ngi toj, amul kenn koo xam ne woo nga ñu. Te li ma ci neex mooy déjà moom yoon a ngi ci yoonam, te déjà jàpp nañ ko, te déjà ci problème la jëm, parce que dina génne vidéo bi mu ne moom loolu la Mamadou Mbaye Garmi def, ndax wax ju ñaaw ji, xale bu am 13 ans, Mamadou Mbaye Garmi yor ay doomam, man mii ma di may taawam, yor ay gorom ca këram, nga ne xale bu am 13 ans wax ju ñaaw ju bon jooju noo ko mënee seet, fekk gor su mel ne Garmi nga teg ko ko. Yaa boni wax. Te nag lu toj àddina lii ko toj. Gis nga sit yi moo toj àddina. Waaw, ankay xaaral rek, parce que fi ne nii ci TikTok lañ ko ne.
Loolu ci TikTok lañ ko
Waa xaaral rek, xaar leen ma rek. Fi ne nii moom nangul leen ma rek, parce que ginnaaw am naa lu ma naqari, nangul leen ma rek, parce que li tax ma wax ko, xaar leen rek, xaar leen rek ba ma paree. Su ma paree bu ngeen dee monter ngeen def lu leen neex, bàyyi leen ma rek.
Dañuy waxtaan, xam nga dañuy waxtaan.
Waa xaaral rek.
Fi ñëw ngir Waa da may ma.
Daf ko def TikTok, déglu ma rek. Waaw.
Dañ fi ñëw ngir leeral.
Waa xaar, xaaral.
Ñun yaakaar naa si Yaay bëgg mu leer moo tax ngeen woo site internet yi ñu ñëw mu leer.
Xaaral ma ñëw. Xaaral ma ñëw, xaaral ma Xaar leen rek ma ñëw. Waaw, damaa bëgg mu leer.
Fi mu jógee jógewul ci site internet yi, ci compte TikTok lañ ko partagé.
Xam nga xam nga loo gis loo gis Bu ngeen ma bàyyee rek dinaa ñëw.
Pas site internet.
Xoolal, su ngeen ma bàyyee.
Voilà.
Billaay, bu ngeen ma bàyyee mbay ma ñëw.
Ay te ñëwal, ñëwal.
Gis nga bu ñëpp bokkee am ñu gedd seen cër. Ay waay, bu ma ko waxee rek ngeen tëb, da ngeen di yàq li ma bëgg a def. Yàgg na fi, du lii du tey rek la ma sa am. Am na ñu gore, ñu baax, ñu mel ne yéen, nga xam ne tubaarkàlla macha Allah, yëf yi da leen a naqari, ngeen def dérangement ak déplacement. Xam nga moom laay wax, maanaam naar bi dani loo wax ci xar mi ñu ne der baa tax, mais am na ñoo xam ne soxlawuñu der bi. Xam nga yéen ñi def déplacement te wutu leen ci dërëm, fayuñu leen, wutu leen ci ñaar dërëm, moomu leen wax ji. Mais dafa am ñoo xam ne dañoo dugg ci métier mi, parce que boo dee wax da ngay élargir, bu ci gis sa bopp, parce que tubaarkàlla yow yéen ñi ñëpp sax laay wax, damaa bokk ak yéen ndey, bokk ak yéen baay, ngeen bëgg sama taawu baay bi, bëgg sama taawu ndey bi, ba mu jaral leen ngeen def déplacement. Damaa def émission ak Ablaye Mbaye Peex, émission bi may def ca 7TV muy ëttu kër ndaanaan yi, dina génn balaa yàgg incha Allah, na ngeen ko xaar. Peex ñuy waxtaan ba yàgg mu ne ma géwél yi ñun war nañoo woote waat ci suñu biir def waxtaan ku mel ni Amadou Mbaye Garmi, te Garmi dafa jël Mansour Mbaye def ko référence am, def ko baayam. Kon war naa xool fa Mansour Mbaye di jaar mu di ko def. Mu ne ma il faut ñu toog def waxtaan, jël ñi nga xamante ni dañoo dugg ci wayaan wi te duñu ay géwél, yàq ko, naawtal yi nga xam ne danoo naaw ñëw tàbbi ci. Ñun dañ daan jug jëm ci géer. Nee na bu ñu jugee ci géer, bu ñu séenee ni Ablaye Mbaye Peex yegsi na, wala Mansour Mbaye yegsi na, wala Garmi yegsi na, wala Rami Thiam Dogo yegsi na, dañuy gàttandoo, dañuy yónnee ay nit ñu gàttandoo ñu ca tali ca suñuy oto bu ñuy wàcc. Bokkul la géwél bi nga xam ne day topp géer ba ci sa buntu oto, mu xëcc sa baatu mbubb di la laaj 1000 francs, ngay tëj sa verre ba tasaale baaraamam. Kon loo gis am na exception, mais nag waxin la, déggin la laaj. Te damay nitu média, toog ci micro yi miin naa ko, nee naa leen du ma répété. Su ma waree toog émission damay toog wax ko ba mu neer, wax ko ba mu neex, te dinañ ma dégg. Waaye bu ñëpp bokkee nag yem, am ñu géddi seen cër. Looloo tax ñu jël yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent yi bari lool, waaye ñu def ko ngën gi mi def ni ko yaa mujj te kenn dootul dikkaat. Kon foofu laa doon ñëw.
Bi ñu déggee li nga wax, lii problème mu ñëpp bu famille bi waxee mooy comme du Garmi.
Dafa nuroo ak moom. Dañ ko jaawale ak moom. Coow li lan moo ci boole Amadou Mbaye Garmi ban cité ko ci loolu la nit ñi bëgg a xam.
Yàlla na nga gudd fan. Xam nga Sénégal mooy li ma waxaat léegi rek, dinaa ko waxaat, dañoo bëgg bu ñu nee tell, maanaam man maa yor exclusivité bi. Day tax nga yàkkamti ba ni réel sa bopp. Moom laa ne leen léegi bëgg suukar ku ko fekk ci saako xorom boo ko rayee moo tooñ boppam. Waaye bëgg suukar boo ko fekkee ci saako suukar boo ko ca rayee mooy lii. Parce que dafa am ñoo xam ne jànguñu média, dañoo toog di tëdd di nelaw, amuñu dara lu ñu def. Jekki-jekki ñu jox leen micro ni leen jug leen am ci jom, ñu yaakaar ci. Nga dem ci ñaari yoon ñu jox la ci 10,000 mbaa 2000 nga def ko métier. Kooku bu dee wax day maanaam day excité parce que day yaakaar ni moo tax léeg-léeg nga gis koo xam ne tiktokeur lay doon wala mu nekk ci TikTok bi, ndax tëj nañu àddina te dencaluñu seen bopp sutura ba di ko dencal kenn, nëbbaluñu seen bopp ba di ko nëbbal kenn, te ñoom foog nañ ñi wax ju bon mooy buzz. Ki ko def waa xam na turu Garmi, tur bu commencé lan la wax?
MG.
Waa léegi MG rek ñu ne Modou Mbaye Garmi la.
Dañu préciser ne communicateur.
Communicateur te waa léegi moom rek du fi communicateur, te moom dong rek turam commencé wu fii M ak G. Kon moom waroon naa dem laajiwaat. Mooy li ma la wax ni la baatu Ablaye Mbaye Peex bi mu ne Sénégal gi nañ ko toggaat, nañu seetaat suñu bopp, ñu xoolaat ko. Te métier mii ba man mii toog di wax lii, ku ne war nga cee jàng, ndax doon na loo xamante ni ku jotagul sa wàll tam toogal xaar ko. Man Aji Ngoy Caali maa ngi toog di ko xaar. Lii na ngeen ko mentionné ba bis bu ñu dalee ci man, parce que nag siiw du jàmmi borom. Xaj na Garmee ma gën a siiw njëkk ma ci maa may joojo fëri ma ca ñaaxar, waaye bu ma yàggee tàbbi ci, ndax maa ko nag choisir nag, choisir ne man dama bëgg a doon animatrice. Maa ngi ciy nuyu de passage sama rakk ji Umu Saw, nit ku baax ki nga xamante ni lu ne dégg nañ ko ci moom ci sëri mu toog di muñ, gor su gore, macha Allah, tabarakallah. Bañ ko jaawaleeg moom. Waa léegi nañ jaawale def NG. Waa léegi dinañ dem jëlib photoom ni ko ci tàpp, jël photoom génne ko.
Def vidéo.
Def vidéo, yaa ngi dégg, jël photo Modou Mbaye Garmi ni ko tàpp taf ko ca ba pare daat ni lii li ñu xëyee kaawteef. Moom moo xam kaawteef, moo xam ni ñuy kaawteefe. Non, waxuma soxla uma bii, vidéo bi laa soxla. Waaw, voilà, ana vidéo ba sa xaaral, vidéo baa ngi nii. Waa léegi.
Mooy ki ko dugal TikTok.
Waa léegi lii boo demee ba def ko. Waa yow léegi est-ce que da ngaa abrégé tur, abrégé tout tur ba pare daan ne kaawteef gi ñu yeewoo Amadou Mbaye Garmi def nangam ak nangam ak nangam, toog ba mu neex la ci bëccëg bi mu génnewaat beneen vidéo ni damaa juum, mais damaa juum génnewu ko ci. Métier mu mën a doon na ko nit jàng ba mu mokk. Gis nga yàkkamti exclusivité bii nga xamante ne moom la ñëpp di xeex, maa ko njëkk a am ak maa ko njëkk a génne, ku ko moytuwul moo lay mujjee jàppkatu jaan bu ne jaana koy mujjee. Nañu def très attention ci tooñ bi, parce que dafa génne photoom taf ko ci, taf ci photo xale ba bind li ko neex.
Mais Adja Ngoy, du moom kese, parce que ñu bari nee nañu bokk na ci li gën a yokk coow li. Am Zozo tamit génn na déclaré ci ba en quelque sorte mel na ni daal ko tudd turu Mamadou Mbaye Garmi. Est-ce que du kon ki ngeen jàpp rek moom moo ci responsable aussi?
Xam nga yaa ngi boole ñaari gaa yu bokkul. Bu am Zozo bi yàgg na, boobu bokkul ak bu tay bi. Wala boog bu tay bi boog déggaguma ko ci. Parce que Yàlla dafa bëgg dëgg. Déggaguma ko ci, déggaguma lu mu wax. Xëy na tamit fii ak fan dinaa ko dégg. Mais daal bu ma toogee ak yéen nii ba wax ba pare, amul lu ñuy leeral. Dafa jaadu bu tuuma bu mel ni buñ ko tegee ci sa der, kenn ci sa famille sax na génn wax, ñu xam ne bokkoon lii du dëgg. Bu ngeen taalee, nee naa leen léegi bu ngeen taalee TFM, te pourtant chaque dimanche xam ngeen ni Garmi mu nga RFM, mais bëgg a dindi tuuma ak ñu xam ne mu nga biir këram, ku ko woo mu yëkkati téléphone am tey, ku ko woo rek yëkkati na téléphone am ni la allo. Waaye alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla. Man day Garmi damay gën a sant Yàlla, julli ci Yonent bi, taalibe bi sëñ Abdou Xaadir bi. Nga am jom lool, maa may jooju fëri ma ca ñaaxar. Anta penn ngoy.
Très bien.
Tooñ nañ as gor. Tooñ nañ ku gore. Tooñ nañ ku ragal. Tooñ nañ ku mën a wax wax ju baax.
Alors Adja Ngoye, muy choc tey, révélation yu mel nii ñu accusé ko koo xam ne kilifa la, père de famille la tamit, naka ngeen ko dundee ci seen biir famille aussi? Du ay kaddu yu ndaw quand même, du accusation yu ndaw ñu accusé ko ku mel ni Garmi, muy kilifa yor njaboot, yor ay soxna tamit, nan ngeen ko dundee?
Ne ko ñu accusé, nee ma ñu accusé sa deret.
Allez-y.
Ki nga xam ne moom a gën a sama bopp. Waaw, loolu sama famille yëpp xam nañ ko. Omar Pène dani ku ma xool ci diiju mere ma, bu dund doon benn ruu di benn, ma jox ko ko man ta dem barzaq. Xam naa ne du ma am sama ginnaaw dara lu ma naqari, te nii ma soree ci laa leen di leeral. Est-ce que xam ngeen di Garmi bàyyi lañ bokk? Barke Nabil Moustapha, seex mooy taawam, maa ci topp. Dinaa dem jëli léegi sama photo papa. Li ma naqari rek mooy li sama buntu bi rek tëju, waaye damaa naroon a jël photo Cheikh Mbaye, te dinaa leen ko envoyé, ngeen teg ko, ngeen xool ko, xool ma, xool Cheikh. Dañoo laal koo xamante ni liñ ko jiiñ, waxuma du moom, mais dafa mënul nekk. Xam nga li ñuy wax naan la ñu yónni woon waaji muy mission impossible, maanaam lii dafay wax joo xam ne dafa ñaaw, rawatina ñu teg ko ci koo xamante ni nii boo demee kër Garmi, ñun ñi bokk ak moom, Garmi du nu tal. Yaayam Rama Jaañ ak Ndey Mbay, sama ndey, yaayam a doon aawa, sama yaay di ñaareel. Sama papa ni bu kenn wax ne bokkuñu ndey ak baay, xammee woo waa kër Rama yi ak waa kër aji Ndey Mbay yi. Yaayam am ak sama papa, sama papa am ak yaayam huit doom, man may kenn kese, ma gënal leen ñoom ñëpp seen bopp. Loolu moo waral ñoo bokk ndey ji ak baay, parce que sama papa daf ko mës a interdit. Te am na kër wujje yoo xam ne boo fa duggee doo xam kii moo jur kii, doo xam kee moo jur kee, ndax ni ndeyam ànde woon ak sama ndey, muy ànd bu rafet boo xam ne dañ ñoo téye woon.
Li nga bëgg wax mooy.
Tey la mës a am, tey la mës a am ma génne lii sama gémmiñ, parce que damay bañ ñi proche démentir sama wax ji, te seexa nga àjjana, te bugguma démentir waxu seex. Ñoo bokk ndey ak baay. Mu takk jabar may ma première njëkk muy Oumy Gueye Garmi, mu taa lu tudde ma aji ngoy caali, mu màgg ma may ko alaaji siina ngoy ngay sëy ca Màkka, am fa ñetti doom. Kooku lu ma desel, sama mag ji lu ma desel, te lu ma am moo ca gën. Dama ni tooñ nañ as gor, te waa ji li mu wax du dëgg. Te nag kaay, réew mi jug nañ nag, te nee nañ Garmi même boo bàyyee sax ñoom du ñu bàyyi, ah, te ñun ñii ay mbokkam du ñu bàyyi, parce que lii daf fiy jeexee. Gis nga révolution bi, ñun ñoo ko fi teg ba kenn dootul waxati kenn dara. Boo jugatee di wax ci kilifa lu ñaaw, di nga toggaat sa làmmiñ, parce que ku ko waxoon baayam du ko neex, ku ko waxoon ndeyam du ko neex, te moom am na ndey am baay. Kon lu tax mu romb ñëpp dem fekk ku baax, ku gore, ku mel ni Garmi, mu jël baat bu ñaaw bi tegal ko ko sans pitié? Lan la? Lan mooy seen problème?
Choc bi nan la ko famille bi dundee, Adja?
Mu naqari ñu nag, ah, naqari nañ nag. Boo ma xoolee sax xam ne naqari nañu, ah, bu baax la ñu naqari, parce que nag.
Massa dëgërlul rek nga àggale.
Adja Ngoye, bësal sa xol. Adja Ngoye Thiali rakk la ci Modou Mbaye Garmi, pour wane rek Mbaye.
Waaw, du neex.
Waaw, kaddu xam nga tamit waaw ak nit
boo bokkee ak nit ñu jël tuuma yu mel nii teg ko ci kawam.
Waaw, juste.
Day metti nag, ndax wolof dane lu gën a jege gën a yey.
Gën a yey, wallaay dëgg.
Booy wax boo yàggee rek sa xol dina fees.
C'est clair, c'est clair, c'est clair.
waaw Ñi seetaan dinañ ko comprendre.
Adja Ngoye, ñëpp comprendre nañu tristesse bi ngay dund, waaye da nga bëgg leeral moo tax ñu teew fi. Kon leeralal ñu rek, lu métti la. Nan la ko famille bi dundee, ma ay doomu Mamadou Mbaye Garmi bi nga xam ne tamit say doom
Ah non, metti, waaye nag alhamdulilah. Xam nga lu tax alhamdulilah? Bi mu amee, ñun ñëpp ay ree la ñu def, parce que nag boo juddoo, def naa benn jaar-jaar ci Amadou Mbaye Garmi. Ma commencé ci kër ga mu juddoo, Aram Gueye mi jur seex yar ko. Ma dem ci waa kër Alaaji Njaga Faal ba ca ñaari tali, def fa émission bi, wër ba wër fi mu jànge métier, mu doonoon menuisier métallique, moom la woon. Keroog ba ma duggee ci biir garage bi, seen patron daf ma ne bu garage bi mënoon a wax tey di nit, di nga dégg mu wax ci Amadou yu rafet yoo xamante ni ku mu mën a doon di nga defaraat sa toogaay.
Nee naa la mu nekk menuisier métallique, am jomam, jàng nag ba jàng jotee. Mën a sëgg, mën a bind, mën a liir. Ñun suñu baay intellectuel la woon bu jàngoon. Cheikh Touré dafa jàngoon tubarkàlla, yar ak njabootam nag ci fulla ak fayda. Maandu ak gore ak bëri jom ak bañ kenn ku ko taxal a tax. Benn jabar dong la ñu am muy Oumy Gueye Garmi, mu toog di ñu muñal, duggul ci leneen nag ndax bañ sax koo taxal. Kon famille bi naqari na leen. Maa ngi masaw Maodo Garmi bu baax.
Maodo mooy taaw.
Maa may joojo, waaw, moom la njëkk a gis. Aji ngoy caali mooy taaw. Sama turandoo mooy taaw. Mu teg ci Maodo. Teg ci Papa Cheikh. Bugguma lim. Tubaarkàlla macha allah. Ndax ku lim jum.
Ak waa ji da ngeen di dem ak
Non, justice la ñu jëm. Amul ma dem te ñëw. Waa ji dañ koy arrêté parce que benn preuve, benn affaire rek buñ ko waxee moom dina ko, dañ ko naan génneel preuve. Ñun loolu lañ soxla. Waaw, mais da ko génne, da koy génne.
Mais ndax jàppoo ni lii ñu bari dañ ko def pour wokkatu bu daje gestu, parce que ñuy gis ay yeneen vidéo Garmi doon seede ci kii di Pambaay. Ñu bari fi mu toll nii dañ koy jël di tegaat vidéo.
Waa, xam nga affaire bi, yàlla na nga gudd fan. Ah, kontaan naa ci yow parce que yaa ngi may encouragé, yaa ngi may soulagé. Maanaam dama ni lii tey bu fekkoon sondage la buñ doon def, ñun gañe nañ, parce que suba ak tey li ko jot ci ay kilifa ba yéen internet bi, seen chef patron bi nga xam ne moo leen yilif woo na ko. Jaru may tudd tur, di ngeen ko xam. Dama ni ñi leen yilif laa wax. Loo gis rek, dama ni loo gis am na ku ne ca kaw, parce que tey bu ngeen dugalee dara am na koy dal seen kaw, am na ku leen di suivre, am na koo xam ne mooy seen kilifa, moomu leen seen bopp ba lu mu leen neex rek ngeen jël ko di ko réel. Bu ma nee kilifa rek fa la yem. Taxaw na jonn sax mu naqari ko. Nit ñi yëkkati, am na ñoo xam dañuy yëkkati seen téléphone bëgg a woo Garmi, miime tegaat ko. Am ñoo xam ne man la ñuy woo, miime tegaat. Sama téléphone bi ci suba dama ko mujj fay parce que bugguma wax te ñëpp génn leen wax, génn leen wax la ñuy wax. Mat leen gom de passage, maa ngi koy nuyu bu baax. Sama doomi ndey jooju nga xam ne lu ma mës a naqari rek naqari na ko. Magi yeeyaa woon, magi soose.
D'accord, mais question bi mu laaj léegi Adja Ngoy moo di ne est-ce que du wokkatu bu dajee gestu wala waxambaane bu yabee bukk ci doxalin bi la, comme ni ñu koy waxee. Nee na dafay faral di def ay témoignages ci borom ñaari tur yi, xëy na loolu tamit du ñàkk looloo tax ñu ñeme ko ba tudd ko ci.
Déedéet.
Jàpp nga ne du loolu?
Non, mënuma gëm ni loolu la parce que Abu Jëriñ lanu Muhammad la, sallallahu alayhi wa sallam.
Waajuram la de, bàyyi la ci moom.
Fuñ ko yóbbu? Jaxna ma lan lañ def këram ba këram lu mu doon?
Dëgg la de, ay douche.
Ca Màkka këram lan la?
Ay douche la de, ay toilette.
Duus boo dee gaanuwaay di def lu bon dem def ko ci Abu Jëriñ te muy nijaayu Muhammad te mu bokk ak moom, bàyyi ci moom, lan la ci mën? Ay mbokk lañ. La tax mu wax ak moom xëy na ci beneen cadre lay doon. Te nee naa leen sànq, papa dafa mën a maslaa, mën a wax wax ju baax, te man loolu dégguma ko. Damay ñëw ak yow rek ci diggante Abu Jëyin ak Muhammad alayhi salaatu wasalaam rek, atte na par wax ji. Beneen question yéen laay déglu.
D'accord, alors léegi lii am na ba pare, ñu ngi naan Mamadou Mbaye Garmi la di moom ki nga xam ni moo ko wax.
Moom kay dootul moom, ndax ki ko wax nee na dafa juum te du moom.
D'accord. Kon jàpp nañ ko ki ko wax.
Te jàpp nañ ko, nee na dafa juum te du moom. Mais ñun li ñu intéressé, wax bii may wax, ñun affaire bi leer na de, parce que moom defaat na beneen vidéo démentir.
Moom waa ji.
Moom waa ji Publié woon ci TikTok bi.
ci TikTok bi.
Waxaat ne du moom, daf ne diw la bu tudd xaw ma nan, Makumba Mbay bu nekk fa Oxygène FM bu Pikine, nee na kooku moo ko def. Waaye daf ne MG ñu jël ko ne Garmi la. Loolu intéressé wuñu. Xam nga lu ñu intéressé? Maanaam dañ ko ciy jox leçon ba bu beneen yoonatee, waxuma la MG waaye NH sax bu ko gisee dina fexe ba décortiquer ko ba mu normal, mu doog a wax. Parce que dafa génne vidéo taf ko ci ba pare xëyee ko suba ne kaawteef moom mooy kaawteef dëgg.
D'accord. Alors Adja Ngoy, bi coow li amee léegi, jot nga wax ak Mamadou Mbaye Garmi, li ngeen waxtaan ci ay kàddu lan la ci sentiment bi nga xamee ni jamono ji moom
sant yàlla rek nag, papa sant nag. Man sax li ma ci fekk moom fekk ko ci. Moom macha allah dafa fier ci boppam, fier nag ci waa TFM nag ak waa RFM nag, ndax nag dëkk bi képp kuy mbokkam wala ngay xaritam wala ngay àndandoom rek jug nga ni bëreet ni ko du yow, balaa waajee démentir rek ni ko du yow. Ba pare taxawuñu nag ne ko wax leen lii may def Dama ko sañ. Lii ma def maa war a wax. Maodo du wax. Garmi du wax. Am na gileem dootul sàmbe mbaam, gileemam màgg na.
D'accord.
Te maay gileem gi, maa ngi nii toog.
Très bien.
Te dérangé wu ko nag. Ndax di ngeen bu ngeen jàppee RFM ci kanam di ngeen ko dégg. Te nee naa leen taal leen TFM, on est de lan le 15.
D'accord.
Ah, tey le 15 lan, ban jour? Dimanche le 15. Jàpp leen ko.
D'accord.
Mu nga TFM toog. Waaye nag dafay jaar dem liggéey liggéeyam pour wan leen ne arrêté bi waa ji wax ne arrêté nañ ko du dëgg, te mu nga ca këram, mu ngi ci njabootam. Ah, tubaarkàlla nag, yaa cangat rek la nag. Ndax nag man damay jàpp ni des fois sax ba mu dalee nekk ci média yàgg na, est-ce que defu ci 30 ans mbaa lu ko ëpp, te musta am guléet nag. La mu doon guléet nag moo tax man caali mii maay jukk.
D'accord, mais Mbaye, préciser, parce que mu ngi faral di wax sànq, depuis sànq, naan site internet yi. C'est vrai que baax na ñuy préciser souvent, dafa am yu bari yu am ci TikTok bi, bu amee nit ñi dañuy jaawale. Donc dañ naan presse en ligne bi la, amul benn site boo xam ne vraiment def na ci article, en tout cas ci li ñu xam, wala benn site bu ci wax. Donc pour di préciser rek, dafa am ñoo xam ne dañuy def liggéeyu journaliste yi ci ay TikTok beeg yooyu, donc ñooñu ñoo ko déclenché aussi. Loolu tamit pour ñu leeral ko rek. Beneen bi, Mbaye, fi may jeexalee mooy waa ji bi ñu ko jàppee ak léegi, ndax yéen jot ngeen gisanteeg moom wala jot ngeen weddu ak ay kàddu moom ki ko tas ci?
Gisaguñ ko, mais damay ñëw ci site internet bi nga wax parce que c'est important.
Allez-y.
Parce que da ngeen di samay nawle, ñu bokk métier mi. Te sénégalais dafa mën a këf wax. Kuy naan ngelaw boo gisee sombi bu saf sàpp ak suukar ñu meew ko du mat a wax. Foofu dama leen fay soulager, encourager leen. Woom laa leen wax sànq te dinaa ko waxaat. Dama leen ne TikTok bi, ku jug def live ci TikTok, ku jug ne damay direct, ku jug def sa bopp journaliste, ku jug def sa bopp animatrice. Dañuy tëdd di nelaw, amuñu lu ñu def. Dem ci ñaari yoon TikTok, dama ne am ci 2000 mbaa ñu am ci 1000, def ko métier, def seen bopp nag star bu mag. Ñooñu laay wax. Yéen ñi am seeni kayit, macha Allah tabarakallah, am seen logo yii, du ngeen ay nitu caaxaan. Te tey da ngeen a dox yëfi jullit. Maa ngi leen di remercier bu baax.
Jërëjëf Adja Ngoye.
Jullit lii lay doyee moroomam. Ñaata site moo fi ne tey, macha Allah tabarakallah, yoo xamante ni yéen a ñëw jël seeni oto, def seen ay déplacement, taal seen ay oto, taal seen ay caméra, ñëw fekk si ma fii ngir Yàlla ak yonent bi ak bëgg lu sang deru Amadou. Kon maa ngi leen di sant, di leen wax ni Yàlla na ngeen àgg ni alxuraan.
Amiin yaa rabbi, Adja Ngoye.
Lii la mbokk di jariñ moroomam. Jërë ngeen jëf. Waaye nag tuumaal nañu asgor de, waa ji dinañ ko digaaleeg moom de. Mbay dina mel ni duuduma mbay ma kalaame woon Serigne Touba ci dang-dang rek ngay dee waa ji.
Jërëjëf.
Di nga mel ni duuduma mbay.
Jërëjëf Adja Ngoye.
Ma demoon ca tubaab yi ni leen Serigne Touba nga bërëb sàngam. Serigne Touba ni leen ko kookana ku wax loolu, ñu ne ko duuduma mbay ko war woon a sant mbay nag.
Jërëjëf Adja Ngoye.
Serigne Touba ñaanal ko muy dang-dangi ba nu mu génne yomal xëyam. Yow moom di nga mel ni duuduma mbay.
Kontaan nañ.
Maa leen gën a kontaan, merci.
Leer na.
Leer na, macha Allah. Di leen wax ne nag, macha Allah, lépp lu ci am di ngeen ko gis.
Incha Allah.
Ndax site internet yu mel nii wóor te leer, nga xam ne lu baax rek la ñuy wax, di wax lu leer.
Dëgg la.
Wuute ak TikTok bi nga xam ne toj na réew mi.
Ci lu wér.
Wuute ak tiktokeur yi nga xamante ni yaakaar na ni léegi ñoom ñoo téye réew mi, koo ci wax mu naan maa yor réew mi nii, te kenn wéru ci.
Jërëjëf Adja.
Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf.